Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taal bi, ñu ngi leen siyaare ci kaddu gi Sëñ Modou Nassir. Ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Tasawudu Subaan ila Tibaay Maliki Dayaan. Mais ñu ngi woon ci fukkeelu jotaay bi ak ñett, te ñu di ci fukkeelu jotaay bi ak ñeent. Sëriñ bi wax ne muxaddamatun luñ jiital la. Mu ne tanabuhu, déglu leen wala xerewlu leen, yaa ayyuha subaan, yéen mboolem waxamaane yi, xaadakum womat leen ileen wudaa jëm ci njub almanaanu Yàlla mi aji xiiwale. Fii anna sunnata, naka sunna nag nabiyina Muhammad al amin kay aji wóolu, àlla yel na ci moom afdaar salaatin gën ngaa sell xéewal kullu xiin bépp waxtu. Kaadat xaw turaa dañuy gis karas mi daari niki te seenu kër xataa faa goo xam ne làq na ko fii sa sama ci jamono lil muddi yi xunafa ngir leeralu ko way tànne fi. Wa tabian taxa mu topp ko siyaamul suyuuxi sawiixu daa ñee bërëmu jub wa nuur ak leer war suuxi. Gis ngir turika fegeef na ixtifaahu asaari salaf, mooy nëbbu jeexantali nit ñu baax ñi li bidee ngir bidaa xas sugi na boo xam ne taaral nañ ko bay nañ xalaf ci diggante nit ñi wala seen ginnaaw. Mu ne fasaarixu gaaw leen lil ilmi ñeel jëm ci xam-xam mushina naawi na te ngeen yéene wajax lay jëmmi Yàlla aj mahina boole seen. Wa man naxaakum képp ku leen di tere ani taalumi ci sakku xam-xam, foofu moom xalifatullahin mooy ki représenté iblis al mujrimi kadi kenn dëpp fi kulli ma ci lépp loo xam ne yufsiduhu yàq na ko nag. Wala Yàlla jàlla màgg na xasibuhu te ciram ba yowmal jasaad bisu fay ga wal wajal ak njàqare. Gis ngir kullu man képp koo xam ne mën a tere ne fii sa sama ci biir jamono mi na taxalum ci sakku xam-xam fa innoo ndaxte moom daa day woote lil bidaati ñeel bidaa, bidaa boo xam ne saniatin, ndaxte isil amal bépp jëf boo mën di gis rek in lam yakun bu nekkut bil xilmi ci xam-xam rek saa boobu day mujj xalal di rekkee ku man mu di ko ñàkk. Falil mu xam-xam wala amal ak jëfe ko nag jawharaani ñaari wurus la li xayri daare ni ci yiw àdduna ak alaxira, wala yej lu baani day xëcc nit ki ci yiw li xayri daare ni muy yiw àdduna ak alaxira. Wa asraful asale li gën ci li nit di ndamoo ci cosaan xilmul mooy xam-xam boobu ne xudduma jiitu na. Kama bi comme ni mu dikkee, kama bi comme ni nga xam ata indi na ko hadiisu man nga xam ne sama tu def na ko. Is kullu aamilin bépp jëf bilaa xilmin ci lu am tax xam-xam yuraa dañ koy gis fa sax yow jëfam ja mislal haba kem pënd boo xam ne nusira da nga ko tasaare. Wa man xawaa képp ku làq xilman xam-xam wala sa yox ma la te déet mu koy jëfe bii ci moom fa innoo ndaxte moom yaa xam lu daa mel ni koo xam ne dafa yenu, wala fa innoo ndaxte moom ximaarun mbaa am la moo xam ne yaa xam lu daa gàddu xam-xam wala mbaa mu suuf ay bagaas. Mu ne yaa masara subaan yéen boole waxambaane yi aqbilu jublu leen min nii ci man, wala aqbilu jubale naa min nii ci man nasihat ak laabire goo xam ne tax di dana gindi ëllëg si ña nga xam ne xabilu nungu nañu. Mu ne taalamu sàkku leen alxilma xam-xam li waji la ngir jëmm Yàlla doonal ma fasiti ci loolu puukareewu wa tabayi ak werante ak xulo. Laa tax sudu bu leen jublu istimaalatun insaan déglu nit ñi lakkum ñi leen wala taqaddumu aqraan du caagi ne jiitu seen maas. Fa man taalam képp ku sàkk xam-xam li maa ngi la xam ne xas sagaroo tudd naa ko façon yow jëfam ja fi xadd mi diini yi ci màbb diineem jaraa ci loolu kese la jëm. Wa baaxata jaay na aaxiruhu àddunaam bi duñaa ci àdduna, wa daata sànk na san yow jëfam, wa xaabata sooy na san yow jëfam. Is ngir safxatun nee na commerce la boo xam ne xadim tajarat, commerce boo xam ne xasiraat perte na, wa bayu te njaayam ma tijaaratun commerce la boo xam ne maa rabixat Du am bénéfice mukk. Nee na kon day mel ni kuy commerce koo xam ne du am bénéfice te perte kese lay def. Waana man nag képp koo xam ne alamahu xam na xat kaana nekk na la ko ñëw ala isaanin ci mooy mixwaana foo moom mu sari ko aji bokk la loo ñëw fi duruñ ci lor ka man képp koo xam ne yebi moo dafa jaay ak sayfu jaasi alul makari. Nee na day mel ni nga jël jaasi jaay ko reykatu nit, bu ci reyee nit da nga ci am bàkkaar bu toll ni ba mu ci am. Noonu la mel nga jàppale nit ci ak mooy Yàlla tamit, bàkkaar bu mu ci am danga ci am bàkkaar bu toll noonu. Fal tax su du jublu leen arbaata ñeent indebtidaay ci seen tàmbali taalumu sàkk xam-xam ndekee te fasu ngir ngeen texe bi lu daal ci njub. Awloo njëlbeen nga alxurooju mooy génn mi ne dalaan ci réer. Wasaane ñaareel ba nafu xalqi si jalali mooy jëriñ mi def Yàlla yi. Salisu ñetteel ba al ihyaaw mooy dundal li ñu ñeel xam-xam. Waraa bi ko ñeenteel ba nag alxamalu mooy jëfe bi maanaam ci la ngeen xame. Sëñ Tuubaa neen képp kuy jàng xam-xam na jiital ñeent yi: génn ci réer, jariñ mbindeef Yàlla yi, dundal xam-xam, te lépp lu mu xam mu jëfe ko. Li seexe naa ñeel na sunu sëriñ Saarux, ku ñuy wax Saruux baytaani uma. Neen am na ñaari bayit yoo xam ne yu rabbiyaani mën naa yar man xawaa képp ko xam ne làq na tafawum ak dégg. Mu ne man talabal xilmi, képp ku sàkku xam-xam yu bàyyi fuqaha ngir fëggante dënd ak borom fuqaha yi bi xilmi ci xam-xam ba, aw li maar yi wala muy sàkku ak ngistal sufaha yi ci dese, aw li yenaan jaay wala mu bëgg ci aw tagg indi naa si fa nit ña. Nee na ba ajaana bi naarin ci sawara woo moom su iflaasin, kooku boroomu iflaas la, mooy ku perte. Waxut de lim nan min aadaabil si taxalumi, bokk na ci teggini ki sàkku xam-xam firaaruhu gaaw gi muy daw gi muy daw min durril kulli muslimin lor bépp jullit. Waxut de limeef nan tamit mi naa ci moom kawnu ak nekk mu tey de mu góorgóorlu fi fardi ci ay farataam wama ak lépp wax na xawaa làq na ko taxakudaa ci féetli. Wala yokkun bul nekk mu waqitan salaat di yéexe julli mukk bi xeeri maa ci lu ngant ane waxaat ci wàllu waxtu yëpp. Wa kaw nu ak nekkam tamit adam ba tey saxeer muy aji tabe abadan ba faw bi ilmi ci xam-xam ba mi na taaru bin ci ay teggin ba daa feeñ. Fa kul man képp koo xam ne xat ba xiyaa naye na bi xilmi ci xam-xam ba fa inu natt moom yëpp talaa danañ ko nattu xabla mamat njëkk muy faatu. Waxu de limeef na mi naa ci kaw nu ak nekkam mu waqiran mu aji wekk li xilmi ñeel xam-xam bi tax si min ci màggal ko alla ci ñeel li la si ñeel ka nga xam ne xarraa jàngal na la. Falee seen bi xii muy Yàlla loo ñeel ko waddagul kitaab teg ab téere aw lawhin wala àlluwa aw waraxatin wala fooy ala turaabin ci suuf. Waaye su maata waxtu wu dikkee waxtu wu jógee minal xalaa yi ca wanag wa baada xalaa yi gannaaw ba mu faje ajoom mastin jaay ànd ak istin jaaga su ma araada mu bëgg almasalaal kitaaba lil kitaaba ñeel téere ba fal yax si na raxas ya day ñaari loxoom bistixtaabi bisti baabin neen loolu ci sopp la bokk. Awete wat wala mu jàpp su ma yàqu mu jël kitaaba téere ba mu bajji nañ ci màggal muxtariman mu warmaal ko yeex wi dana làq sawaaban ab yoon. Kon nee na ba ci kii jàng xam-xam sax bu tegee téere bi dugg ci wane yi su dikkaatee war naa raxas loxoom wala mu jàpp te su ko jël mu jële ko ñaar loxoom te warmaal téere bi te su ko defee dana làq ak njub. Wow da limeef na minaa ci moom tamit kaw nu ak nekk muxtariman mu aji warmaal li Seex yi ñeel sëriñam wax xaariman te mu liggéeyal ko mu xasama te mu màggal ko. Is ngir xiila waxeef na ne inna nafa naka njariñ man tax alama ka lay jàngal nii tabi illaali suyuuxi mooy kem ni nga ko liggéeyale ak ni nga màggalee sëriñ si alxulamaay mooy borom xam-xam yi. Wa min surati bokk na ci ay teggin talabu xilmi sax xam-xam ñu xaat def na ko lim surtout asiyaay juróom-benn mbir tuwaat di dana waral li rasa ñi ak njub. Awloo njëlbeen ak sabr ak muñ ala jooy ci cib xiif wasat bu diggu doomu ka asadin ba mel ni gaynde wasani ñaareel ba junib tum ngeen wattandiku xalaat njumte. Itaalatul julus yàggal sa toogaay fi temps mi ci la ngay sàkku xam-xam ka nasri ba mel ni tan moo xam ne biib tixaay day sàkku ridan muallimi ngërëmal borom xam-xam. Comme tan bu gisee médd mën na koo biiw ay waxtu doot kaa wàcc. Itaal saalisu ñetteel ba xiir su mooy xel ala talabin ci la ngay sàkku ka mislil xiir si comme ni ngi xeeru kalbin xaj fii man li bi ci la muy sàkku. Xaj bu gisee lu mu bëgg dana ko jaral lu nekk pour mu am ko. Rabian ñeenteel ba xilmun mooy Lewet ke mislil xirri comme muus. Xaamisoon juróomeel ba idaamatul li sabri mooy sax ci muñ. Xani nisaa yi wala jigéen ñi as saarifatu himam, ñi nga xam ne dañuy soppi yitte. Jigéen mooy koo xam ne day soppi yitte. Soppi yitte mooy fekk la nga jëm ci Yàlla, mu tourné la yóbbu la ci seytaane. Ka sabri nga muñ, ka sabri xin si ni ki muñu mbaam xuux. Mbaam xuux bu góor wax na ne bu sëyee balaa sëyaat dana toog ay weer wala at sax dooru sëyaat bi daa tax mu muñ. Saali soxna juróom benneel ba nag, sabru mooy muñ ala sulli ci toroxtaane wala at ñàkk abadan ba faw. Sabru ximaane mooy muñu mbaam. Fatlu bu sàkku leen bii sa rasaat yi li njub. Mbaam rek lañuy takk ab sareet, liggéeyloo ko ba mu tas, yeewee ko, bàyyi ko mu ne ci àll bi taxawaaloo di wut lu mu lekk, te teewul day muñ. Kon yii yëpp bokk na ci muñ ab xiif bu diggu doomu ba mel ni gaynde, yàggal sa jotaay ca fa ngay sàkku xam-xam ba mel ni tar muy biiw, xër ci la ngay sàkk ba mel ni xaj su gisee lu mu bëgg, nga lewet ba mel ni muus te sax ci muñ, te nga wattandiku soxna yi nga xam ne dañuy soppi yittey nit, nga muñ ba mel ni mbaam xux ni mën a muñee jigéen nga xam ne mën naa sëy toog ay weer weer du seet. Juróom benneel ba nag mooy nga muñ ci ak toroxtaane ak ñàkk comme ni mbaam mën a muñe. Kon mën ñoo yem ci benn bunt boobu yi wax ne asiiru ma al abraari hiina asiiru wasannan hida anni hunaka asiiru wa yara sara li sayatini wal hawa wa inni li raasi jàlla asiiru asiiru ila sil barri wal barri abidan wala ila fil abda asiiru xalaman bi xajjaani min musen sarataxisu ay su asiiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi jaale Sëriñ Njaga Silla mi nga xam ne moo fi bàyyi ko àjjuma ci ngoon. Ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, jéggal mboolem jullit, mu dajeek waajuram wa, waajuram wa teg ko ci loxo Serigne Touba, Serigne Touba teg ko ci yonent bi sala, yonent bi teg ko ci, yóbbu ko ci àjjana firdaws yi gën a kawe. Di jaale mboolem ku mel ni Sëriñ Gédé ak soxna Maam Xari Silla ak Serigne Mamoun Silla ñëpp, di wax ne Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam bi jeey sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam.